Ay ca mbokk yi, bàyyi yeewu ngeen ak jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene ko dooree diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang la ca doon ñagas, muy mbirim diffamation ba kii di Ousmane Sonko ñu tëjoon ko ci rek 2 mois sursis, daan ni ko woon nag na fay 200 millions ci suñu ay koppar. Kan la koy fay? Ñu ni kii di Mame Mbaye Niang, ndax da koo diffamé. Yëf ya nag, mbokk internet yi, fayagu ko woon ba léegi ni ki 2023 la woon ba joon yàllaay tey nag ndàmpaay loolee joxewuñu ko. Coow la nag jël nañu ko ndiwaat ko ni ki leen di rek di yeewoon barki démb la ñu ko doon atte. Ca noonee nag dañu ko jël daal di koy reporté, ajandi ko ba le 11 février bi lay rek ñu daal di dëgmal. Daañu ci ñëwaat cay mbir ba mu gën a leer. Mbokk yi nag, am cay opposant yu nga xamante ne si nag ñu nga naan mbir mi li ko wundu dossier bi ñu tegaat ko garde des sceaux bu bees bi bokk na ca, waaye it ki nga xamante ne si Ousmane Sonko bañ a fay 200 millions yi it bokk na ci bi lekk mbir. Ba tax na nag lu amaat ca coow la rek dinañ ci daal di ñëw. Mbirim diffamation, mbirim transfert de biens, yooyu yëpp am na ci, ndax na ñee na ñoom ki nga xamante ne si ni nag mooy premier ministre bi, moom moomee nag moo daal di organiser insolvabilité ma. Loolee nag avocat wu kii nga xamante ne si mooy Mame Mbaye Niang ñoo doon wax lu ni mel. Nee nañ nag li nga xamante ne si la daal di def mooy jël ab terrain boo xamante ne si nag 264 mètres carrés la, mu daal di koy jël, daal di koy maanaam joxe ngir mën a daal di ñàkk koppar googee ba nga xamante ne si kenn du ko laaj. Loolee daal lu amaat rek daañu si ñëw ci ay mbir yu gën a leer, waaye it yu gën a yaatu daañu ci ñëwaat. Mbokki internet ba tey sax nag ci ay xibaar, ab xale bu nga xamante ne si ni nag 7 at la am la ñu daal di yàkkataan. Ki ko yàkkataan o mbay la ñu koy wax, moom la ñu joxoñ baaraam ak tuuma ne moom moomee moo def ji yëkk junni mel la. Moom moomee nag mu ngi toll ci 41 ans, di ab commerçant. Moom moomee, mbokki internet nag, ba mu demee ca baar ba dafa daal di weddi tuuma ba mu set, laal weer bi ne nag dañu ko kompolo, yaayu xale bi moo ko kompolo, ndax yaayu xale bi nekkaaleem la woon. Nee na xale bi mosul dugg néegam, bu yaayam àndaan nag moom da daan teg xale bi ci bunt bi, daal di dugg ci néeg bi, ñoom ñaar ñu def li ñuy def, tux li ñuy tux, daal di génn. Moom loolu la wax. Nam nag wax na loolee, weddi nañu ko ba mu set. Xale bi nag nee nañu jour boobee nga xamante ne si nag ci la musiba bi am, mi mu ñibbee seen kër mu nga doon soox soox bu métti métti, waaye it itam mu nga doon jàmbat ay douleur yu metti buy tuur ndox. Ba pare it procureur bi dafa jël li nga xamante ne si mooy xale bi, ñu yóbbu ko ca l'hôpital, ñu def ab certificat médical. Certificat médical bi nag la mu génne mooy nag ak coupe traumatisme vulvaire récent. Ab traumatisme vulvaire récent la daal di génne li nga xamante ne si mooy certificat médical bi procureur bi daal di sukkandiku. Ba tax na nag mbokki internet yi, loolu rek tax mënuñu koo gëm benn yoon. Nee nañ nag même défloration hyménale amul nag, agression sexuelle daal dina ci am ca xale boobee nga xamante ne si nag am na 7 ans. Mbokki internet yi, nee nañ nag xale ba am 7 ans boobee mënul woon a daal di jël li nga xamante ne si mooy yi léegi détail yëpp nag daal di ko cay wax. Mbir mi nag la ca jaaxal ñëpp mooy que ni nag ab benn xale bu jigéen bu létt xale boobee mu nga dëkk foofee ca quartier Wakhinane Nimzatt bu Pikine. Nee na nag xale bi 15 heures ba 20 heures mu ngi woon këram bi musiba bi di am, mais nag musul jàmbaat benn yoon li nga xamante ni si mooy ay douleur gêne ci wàllum ni mu toogee wala dara. Maanaam daal ndax xale bi violé nañu ko, violé wu ko, loolu ñu ngi ci daan douté, waaye nag mu mel ni daal loolu yi dëgërut bu baax a baax. Ba tax na it mbokki internet yi daal fi mu ne nii nag ñu ngay gën di wëyandi di dem ca mbir ma, di ca xuus ngir mën a situer la nga xamante ne si mooy responsabilité ya, ana rek fan la daal di nekk. Lu ci amat rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Parcelles Assainies la xewee, mbokki internet yi, ki ab laveur la, moom moom mi nag ab belle-sœuram la bëggoon a daal di faat, rende ko. Mbokki internet yi nag, belle-sœur ba la mu wax nag mooy que ni nag moom moomee dafa jëloon doomam di ko yóbbu l'hôpital, ndaxte kookee ko bëggoon a faat ci jëmam sax moom moomee moo daal di ko gaañoon doomam, mu jël di yóbbu hôpital, mu dogale ko ci yoon bi, yor paaka jam ko ko ci clavicule bi, ba pare nag bëggoon koo daal di rendi. Ay yuuxoo ki wàllu ñoo ko daal di dimbali sax, waaye konoon tey jii nii kenn waxatu ko. M Camara la ñu koy wax, muy nag laveur de voiture, muy raxaskat yi oto, 44 ans lam, 44 at. Moom moomee nag mu nga ca kanamal chambre criminelle la nag. Mbokki internet, ay condamnation pour violence amoon na ko ni ki 2005, 2007, 2008 ba 2016 amoon na ko. Ba joon yàllaay tey it nag mu daay muy ab récidiviste, maanaam nag ku nga xamante ni si dafa génn daanuwaat, génn daanuwaat. Ba tax na it jamono ji la mu bëggoon a def mooy que ne nag daal di faat ki nga xamante ne si mooy belle-sœuram à Tall ci avril 2021. Mu mel ni nag mbirim santé mentale daal ñu nga koy càmbar ca yëf ya, ndax it xel ma yëpp daal ñëw na mu déet, loole ñu ngi koy càmbar ca yëf ya. Ba tax na nag bu ñu ko gësamee ca la ni daal moom mës naa dem ca centre psychiatrique bu Thiaroye, ñu daal di ko fay internet. Loolu wund mbokki internet, procureur bi naan que ni nag nañu daal di def li nga xamante ne si mooy tey ci mbir yi, te it kii ñu jël ko dem ko yóbbu faj ji ko, ndax amaan wérul. Bu ñu ko laajee yow lan ngay toppee sa belle-sœur Bi di woon jabax ci frère am, mu ni nag moom moo rey sama frère. Loolee daal lay wax, te daal lii muy def nii nag moom dafa daal di bëgg a venger wu, ndaxte belle-sœuram boobee moo taxoon ba ñu génnee ko ca la nga xamante ne si mooy maison familiale ba. Coow la nag mu nga ne kuru foofee ca Parcelles Assainies la xewee, waaye nag lu amat ci yëf yi rek daañu ci ñëw bu mu gën a leer. Mbokki internet yi, ba tey cay xibaar, ku ñu naan Abdoul Aziz Diop ci bon langue politique yi la bokk. Moom moomee nag nee na nañu def attention, parce que nag la mu nemmeeku nag jamono ji ci wàllum réseaux sociaux yi mooy que ni nag politique bi xale yi dañ koy topp ba daal di fàtte mag ñu baax ñi nga xamante ne si ñu ngi fi woon di xalab ñi nga xamante ne si ñooy kilifa diine yi ak kilifa aada yi, te loolu yandul la benn yoon. Ne na nag li nga xamante ne si mooy état, muy présidence, yàgg na cohabiter ci réew mi fii ak li nga xamante ne si nag mooy guide religieux yi, te nag équilibré rek la ñu ci daal di gisoon. Kon nag tey jii nii waruñoo nangu xale yi di salfaañe lu ni mel, di joteeg benn politicien ba di ci tudd kilifa diine yi, di ci tudd ñoom ñooñee tarixa wala leneen ak leneen. Loolu waarul ñoom nag. Loolu la daal di wax ngir nag na ko xale yi daal di bàyyi xel ngir it ñu mën ko daal di càmbar. Nee na nag Sénégal la singularité historique boobee la am lu raar, muy Sénégal boo xamante ne si nag pays exceptionnel ci wàllum état yoo xamante ne si pouvoir spirituel ak pouvoir temporel dañuy daal di coexister de manière équilibrée. Loolee nag la daal di wax. Nee na nag laata indépendance bi di am, amoon nañ nag am nation structurée ci ay autorité religieuse, autorité traditionnelle yu nga xamante ne si nag dañu leen daal di reconnaître woon loolu. Kon nag bu xale yi yàq lu ni mel, ndax réseaux sociaux yi warul tax ku ci nekk rek di toog di wax lu nga xamante ne si ni rek moom moo la neex. La ñu daal di nemmeeku ci li nga xamante ne si mooy fan yi rek ñu daal di génn mooy que ne nag ay affrontements verbaux ak ay controverses opposants yoo xamante ne si ni nag ay acteurs politiques ak ay figures religieuses la. Ba tax na nag lam ca daal di wax koy daal mooy nag nañu daal di moytu am li nga xamante ne si nag muy retenu ci wàllum échange public yi nga xamante ne si ñu ngi koy amal. Lu am rek daañu si ñëw ba mu gën a leen ngaay mbexe. Mbokkente noti ñu daal di fay xuus dem, ay assaillants dugg fa yóbbu lu ëpp 22 millions de francs CFA ca benn opérateur économique. Assaillant di def kati ñaawteef yooyee nga xamante ne si nag dañu daal di kagule wu ba pare nag daal di ngànnaayu ba dëgër dugg ci ab kër. Kër googu ñu dugg nag ciblé woon nañ ko loolu. Ab opérateur économique la bu dëkk ca Ngaay Mexe. Bi ñu duggee foofee nag, mbokkente noti nag juróomi doomi aadama lañu. Ñoom ñëpp nag dañoo encagoulé wu, yor ay li nga xamante ne si mooy arme à feu, ba pare nag yorit ay li nga xamante ne si mooy arme blanche, muy ay jaasi. Ba pare mbokk internet yi, la ca gën a yéeme mooy que nag vers 3 heures du matin la ñu daal di dugg ci ab fenêtre bu nga xamante ne si ci waañ ba lay duggee. Ca la ñu daal di duggee, dugg ci biir véranda bi. Loolee doyul, mbokk internet, ñu daal di dem fa nga xamante ne si nii rek mooy ca chambre ba nga xam ne waa ji moo ko moom. Ca noonee kooku nag daal di jukk ci saasi, ñu daal di koy dóor jaasi ci la nga xamante ne si mooy mbagg ma. Bi ñu ko dóoree jaasi nag, daal di ne ko nag indil li nga xamante ne si mooy xaalis bi. Kookee nag daal di bañ, ñu commencé nag di fouiller li nga xamante ne si mooy kër gi. Ca noonee nag la ñu daal di gis li nga xamante ne si nag mooy coffre-fort bi ci ab salle de bain. Ca noonee yitit la ñu fa daal di jël 22 millions, muy nag 22 millions ci suñu ay koppar la ñu fa daal di yóbbu. Voisins yi nag, xale cri yi ñoo leen daal di alerté ak ñi nga xamante ne si ni nag mooy xale yi ni ñu tiite woon di yuuxu moo daal di indi ñi nga xamante ne si nag ñooy dëkkandoo yi. Ca noonee nag mbokki dañu ñu commencé di tirer ay bali fetal ci kaw, ba taxit dañu génn daw dugg ci li nga xamante ne si mooy pick-up ba leen doon xaara ca buntu ba. Ñoom ñëpp ñu daal di dem. Jamono ji nag, mbokki internet yi, gérant bi moom moomee ñetti multiservice la daal yor ca Ngaay Mexe. Ba pare it moom moomee ci jëmam nee na am na ay yeneen personnes yu nga xamante ne si wàccuñu, ñu ngi woon ci biir oto bi di leen xaar pour nag bu ñu duggee rek ñu daal di mën a dem. Loolee la daal di wax. Ba tax na nag jamono ji ñu ngi enquête. Lu amaat ci yëf yi rek daañu ci ñëw bu ndox tollee ci baat nooto guy jëmam. Mbokk internet yi, commerçant yi tamit ñu ngay jug di salfaañe mbir ya. Nee nañ daal kontaanuñu benn yoon. Nee nañ nag répartition de l'espace, maanaam nag yu bees ya, place yu bees ya nga xamante ne si daal ñu nga koy joxe, nañu ko joxe neexu leen. Bi bukki bi njur bi sàmba daf caam. Ba pare it taxe municipale ya nga xamante ne si nag jóge na ca 3000 francs, ñu daal di ko yóbbu ba 6000 francs it, loolee métti na leen lool. Ba tax na nag ñoom ñooñu nag ñu ngay xul xul bu miti miti. Ne nañ nag ñoom ñooñu nga xamante ne si ay tente wala ci ay cantine la ñu daal di nekkoon autrefois, jamono ji nag jàpp nañ ne que nag processus d'attribution de nouveaux espaces de vente yi jaarul ci yoon. Waroon nañ leen a njëkkee daal di leen teg ci ay conditions yu normal. Ba pare it taxe bi nga xamante ne si ni nag moom la ñu daal di yokk métti na leen loolu. Nee nañ daal marché bi marché bu mag la, ñoom ñooñee nag li ñuy fournir bari na lool ci wàllum produit horticole, kon nag waruñoo nangu benn yoon Ñu di leen di salfaañe wala ñu di leen lekk, ñu di leen di laisser en lésine. Nee nañu nag ñoom ñooñee nga xamante ne si ni nag dañuy fournir ci wàllum site international, dañuy fournir région yu bare bari ci réewum Sénégal. Ba pare it am na sax ay état de la sous-région bu nga xamante ne si dañ leen di fournir ci wàllum produit horticole. Kon nag dañ leen a war a respecté, jox leen seenu gëddaa. Nee na nag monsieur le maire ba nga xamante ne si moo nekk foofu, lam ca yey yàbbi nag mooy que ni nag li nga xamante ne si mooy taxe ya yoon la mu daal di yokk, ndax dañoo jóge ci ab l'espace daal di dem ci ab l'espace. Nee na augmentation boobu ci wàllum cadre légal ak réglementaire la maire bu Notto Gouye Diama daal di wax. Loolee sax nag la daal di wax. Lu amat ci coow la rek daañu ci ñëw ci ay mbir bu mu gën a leer. Mbokk internet yi, ca Semboukout benn élève moo fa daal di dóor prof ba koy daal di jàngal la. Lu wundu loolee, mbokk internet yi, xeex la ñu doon def, prof ba atte ko ca mer ga mu mer nag. Ana lan moo tax ñu atte ko? Nan ko génnal classe bi, mu yëkkati ab brique rek daal di dóor prof bi ca bopp. Prof bi jëlee ca incapacité temporaire de travail bu 2 jours. Moom it mu dem porter plainte ca commissariat bu Ziguinchor. Bi mu porté plainte, ñu jël xale bi nag daal di yóbbu en garde à vue. Ñu ngay xaarandi nag mbir yi, mbokk internet yi, fu wànnent di mujjee ki gët ma. Loolee daal foofay la xewee rek ca Bukot, nekk ca boori Ziguinchor. Ñaari xale yu doon xeex, prof ba atte moom moomee mu mer nag ba daal di dagg ne ana lu tax ñu yàttee ko lu ni mel. Loolee wundu mu daal di dóor prof ba ab dammitu brique ba prof ba am ca incapacité temporaire de travail bu 2 jours. Lu amat ca loolee daañu ci ñëw ba mu gën a leer. SR bu Kaolack di sûreté urbaine bu Kaolack, ñoom ñooñee, mbokk internet yi, wala boog section de recherche bu Kaolack, ñoo daal di teg loxo benn agent boo xamante ne si ni nag dafa soutiré lu ëpp 11 millions de francs CFA ci ab benn famille bu nga xamante ne si daf leen a digoon que ni nag di leen wutal ay visa Schengen. Ku ci nekk na joxe 850 000 francs CFA ci suñu ay koppar. Ngir lan? Ngir dina la wutal billet. Ngir lan? Dina la wutal frais de dossier yi ba mu daal di yemb. Mbokk internet yi, loolu yi wundu ci ay naxee mbaay. Moom naam Londres la ne amu ca benn possibilité, Angleterre la ne amu ca benn possibilité. Ñooñee nag li wundu ñu wóolu ko, mbokk internet, daf leen a wan ay këyit yu leer, daal di leen wan moom ba mu nekki Europe ak yu ni mel. Tax na nag fi mu ne teg nañu ko loxo. Moom moomee nag naam dañu toogee ba yàgg dégguñu ko. La mu wax nag mooy benn yoon jubluwu ci woon li nga xamante ne si nii nag mooy truandé. La mu ca jublu woon mooy nag daal di dimbali, waaye nag nañu ko may daal délai, dina fay li nga xamante ne si rek mooy xaalis bi. Moom nag loolee la wax ca kanamal yoon. Mbokk internet yi, ca Mbaar benn opérateur économique ñu teg ko fa loxo, 2,4 millions de francs CFA ci xaalis bu tilim la ñu fekk ci moom, muy ay faux billets. Ca benn multiservice la duggoon, mbokk internet yi, di def li nga xamante ne si rek mooy bëggoon écouler xaalis boobee, dugal ko ngir kookee dugalal ko ko ci compte am 1 million 200 mille. Moom moomee nag, mbokk internet yi, kookee nga xam ne moo ne ci multiservice bi gis ne nag koppar gi ay faux billets la, mu daal di woon ndànk gendarmerie. Ñooñee nag daal di ñëw. Ba ñu ñëwee, mbokk internet yi, ca la ñu ko fekk. Moom it soriwul woon sax nag fa nga xamante ne si mooy ca gaar ba, ca la ñu ko teg loxo, daal di fekkaat ci moom beneen 1 million bokk ak yële nga xamante ne si ni nag 1 million 200 yi mu dugaloon, daanaka 2 millions 400 francs CFA ci suñu ay koppar, lépp ci xaalis bu nga xamante ne si nag ay faux billets la. Teg nañu ko loxo moom moomee nag, daal di koy fuye, fekk ci moom 1 million 400 ba pare. Mbokk internet yi nag yóbbu nañu ko, ñu ngay xaarandi la suite des événements. Gendarmerie nag ñu nga naan centre d'appel yi joignable na gratuitement au numéro vert 123 rek ngay bës, wala nga 800 00 20 20. Boo ko defee rek, boo leen woowee nga signalé leen la nga xamante ne si nag mooy mbir yi. Bu dee rek am nga ca lu leer, nga signalé ko rek, anonymement lay doon, kenn du xam kan la ak nu mu demee. Lu amal rek daañu si ñëw ba mu gën a leer. Ay laaw, mbokk internet yi, ab benn woto tamit ñu teg ko fa loxo. Lu ñu ko toppee, 19 kilos de chanvre indien la ñu fekk ci moom. Waa gendarmerie ñoo daal di def bilek opération véhicule boobee ci wàllum assurer sécurité la ñu ci daal di jublu woon. Mbokk internet yi, nee nañ nag Kayre laaw ca la ñu daal di def lu ni mel, teg loxo ab oto bu nga xamante ne si ni nag mu ngi yaboon chanvre indien. Teg nañu loxo it ka nga xamante ne si mooy conducteur ba, maanaam nag ka nga xamante ne si rek moo doon dawal. Ab contrôle routier rek la ñu doon amal, gendarmerie ñoo doon amal ab contrôle routier. Ca noonee nag la ñu daal di teg loxo oto boobee nga xamante ne si marque Toyota la. Ba pare it, mbokk internet, 19 kilogrammes de chanvre indien, di 14 ci ay kilo yamba ji ñuy tere ci réew mi, la ñu daal di fekk ci moom. Ba ñu ko fekkee nag, conducteur bi ak benn passager bu nga xamante ne si nag moom jot na daal di daw. Ca noonee nag, mbokk internet, la ñu teg loxo ki nga xamante ne si nag mooy Moom moomee nationalité sénégalaise la am. Drogue bi saisir nañu ko, oto bi it saisir nañu ko, ñu ngay enquête di xam fan la nag daal di jóge bi lekk drogue nga xam ne ñu ngi koy tere ci réew mi, fan la daal di sokkeekoo, ana fan la daal di bàyyeekoo. Loolu yëpp nag ñu nga koy l'enquête, dafa daal di leeragul, waaye li am ba des mooy bu leeree rek daañu ci ñëwaat ci mbir ba mu gën a leer, ak it ban zone la doon dem, ngir it bu demee foofee, mbokk internet yi, ndax da koy daal di dugal ci biir am lu ni mel tas ko ci réew meeg yooyee yëpp. Lu amaat ci mbir yi rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Mu nga ko mbokk yi, li moo fi rusandi woon ci ay xibaar, ñu di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Mu ngoog mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Mbokk internet yi, xale bii door profam bi mënuñu see bañ a wax, parce que nag ndeysaan professeurs yi des fois dañuy sonn. Waaw ndeysaan, parce que début coono wutum dërëm nag amul bu ci gën a sedd. Olof day faral di ko léebu naan wutum dërëm mbaye ca gën a sedd, te gis ngeen mbay ni mu seddee, mbay ni mu méttee bokk, pour wan leen ni que wutum dërëm benn seddu ci, boo cay def rek di nga sonn, di nga daj. Mais tey jii daj ba ñuy daj mu ngi commencé ci le fait que ñu nekk en ville di jàng, nekk en ville en famille, nekk seen jàmm, nekk seen salaam, def concours réussir ko, ñun la coppet ne la CRETEF bale nga bokk. Yaa nga Fuuta, yaa nga Matam, yaa nga Ziguinchor, yaa nga Sédhiou, te doo nekk ci biir ville bi, ci biir village yi ngay nekk. Mu nekk par exemple fu sori, des fois nga dem foo xamante ne si amul courant, tu es obligé nga adapté wu. Des fois nga dem foo xamante ni si nii amul ndox, tu es obligé nga adapté wu. Mais xam nga doomu aadama dafa gaaw a adapté wu, dinañu miis. Des fois nga dem foo xamante ni si ay abri provisoire ñoo fay nekk, maanaam ay sàkket la ñuy wërale pour xale yi di ci jàngale, di ci jàng en attendant les événements. Yooyu noonu yëpp mbokk internet yi nga di ko dajale di ko muñ. Léegi buñ ca boolee abri provisoire yooyu, des fois jiit fit la fa, parce que je parle en connaissance de cause, dama gis ñu mu dal. Des fois jiit fit la fa, des fois tudd malaa mbaay génn fa, parce que ay sàkket la, ay ñax la, nawet bi mu ngi noonu. Ñi dëkk foofee dañu koy tàmm, dañ koy mën a moytu, mais yow tàmmoo ko, xamoo nooy def. Xam nga yooyu noonu yëpp nekk ay risque du métier nga di ko jël. Buñ ca boolee nag mbokk internet yi, élèves yi la war a respecté, respecté wuñu la ba di la dóor, dafay xaw a doy waar. Comprendre ngeen, dafay xaw a doy waar. Jàngale daanaka mën nga jàngale 5 at door a dellu sab dëkk, baa nga jàngale 10 at door a dellu sab dëkk boo miin. Moo tax man leen mbokk internet yi, ñi nga xamante ne si ñooy xale yi, nañu respecté professeurs yi, ndax amuñu seen fay. Ñoom ñi bàyyi famille, bàyyi lépp, ñëw ba foofee ngir jàngal la, ngir dugal ci sa bopp xam-xam. Kon kookee war nga koo jox gëdd, war nga koo jox respect, waaye waroo koo dóor. Élève bii nag, c'est pas la première fois. Ki njëkk fi, du ma ni ki njëkk sax, mais am na rek kuñ fi ku fi rayoon professeur am yàggul dara. Lu tax mu ray ko? Nee na enseignant bi day génn gelam, maanaam moom ku jigéen ki mu nopp, enseignant bi da koy doxaan, te ñoom ñëpp ñoom nekk ci même école bi. Parce que xam nga des fois dañuy nekk ay mag nekk ci collège bi, wala ñu nekk ay mag nekk ci primaire bi. Mbokkente ne mu fekk enseignant bi nekk soutien de famille, am jabar, am famille, ami doom, mu dóor ko mbolde mu sedd guy. Enseignant yi jug kaas nañ fi, waa wax nañ fi, dugg na fi, génn na fi. Par la suite mujjul fenn, xale bi daw dem. Te pourtant kooku professeur am la. Bu mënee bind A tey jii, amaana ci kooku noonu la ko Yàlla jaarale. Bu mënee wax bee tey jii, amaana ci kooku la ko Yàlla jaarale. Am na ci nag ay prof yu doy waar, parce que loo gis rek am na exception. Le mal est universel, lu bon ci secteur yëpp la nekk, loolu kenn du ko weddi. Mais mbokk internet yi, nañuy ñaax xale yi nga xamante ne si ñu ngi leen yor ci kër yi, que bu ñu demee école dañoo war a respecter ñañ fa fekk. Bu ñu demee école dañoo war a respecter ña nga xamante ne si ñooy sacrifié wu ngir ñoom. Nañu leen ko di ñaaxee, nañu leen ko di baaxee, nañu leen ko di yare. Bu ko defee mbokk internet ñoom amaana tey jii nii bu ñu demee ca école ba rek dina baax. Kii da doon xeex ak moroomam, prof bi ñëw àtte ne ko génnal, mu mer yëkkati damitu birig dóor ko ko ci bopp. Nga yaakaar ne loolu du en bu yàgg bu mu dencaloon prof, parce que nee na moom daal prof bi nee na ci geste bu violent la jékkee rek yanu birig bi rek ne ma ko tell dóor. Prof yi nag daf ci am ñoo xamante ne si tamit duñu muñal gone. Lu xale bi def nga bëgg koo dóor, lu xale bi def nga bëgg koo wax, des fois day xaw a doy waar.
Des fois day xaw a doy waar te des fois day xaw a métti ci xale yi. Rancune boobu amaana des fois moom la ñuy denc, moo wun tey ji bu occasion amee, du ma ne sax occasion, bu brèche amee ñu yëkkati dara dóor la ko. Nañu bàyyi xel te ñu moytu, te ñu moytu, c'est juste ça. Jàngale moo la fa yóbbu, jàng moo ko fa yóbbu, kon violence warul am foofu sincèrement. Lu dul joxante xam-xam warul am foofu, lu dul échange warul am foofu. Mbokk internet yi, nañu ko bàyyi xel bu baax a baax. Na prof yi yërëm élèves yi te élèves yi aussi ñu respecté prof yi, c'est juste ça. Parents yi tamit gën a ñaax élèves yi ngir ñu respecté prof yi, tey gën a encourager prof yi ngir ñu gën a yërëm xale yi. Maa ngi leen di ziar bu baax baax yéen ñëpp ñiy bàyyi xel revue bi, actualité bi et tout. Yéen ñëpp rek, ku lim manqué le, mais cat ba cat, but ba but, bàyyiwuma kenn. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah, amuñu seen fay. Ñu joxante dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. Bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba ëllëg ak jàmm.